Bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Touba Al Mahrousa, di leen ziar. Tey jii collectif Ànd Sàmm Jikko Yi ci tournée bi nga xam ne mi ngi koy def di dem ci ëtt yi diine yi, biig lañ fanaan si woon Touba ngir ñëwoon seet si Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal borom bi yàggal ko, wéral ko te dolli ko kàttan ba mbooleem ay yéeneem ak i naalam yépp mu yeggale ko. Ñu ànd nag tey ay collectif bi seet si woon ko, doon waxtaan ak moom ci li ñu taxoon a jóg. Ñëpp xam nañu muy agenda bi nga xam ni ma koy misaale rek mooy jaan la joo xam ni ku mu buusu nga selmaxa te ku matt nga dee. Te buusu ko bu ko defee selmaxa du say gëti yaram mooy yàqu, waaye sa gëti xol lay yàq. Bu lay rey tamit du rey sa jëmm, waaye sa xol lay rey. Loolu nag mi ngi dox ci réew mi di yàq jikko yi nga xam ni aw nit ñoo jógoon, ay jaami Yàlla yu yëg ni Yàlla mooy seen borom. Taxawaay bu nekk taxaw nañ ko, coono bu nekk toggoon nañ ko, coono bu nekk it dañ nañ ko, fitna ju nekk jaar nañ ci ngir rek yëkkati baatub laa ilaha illallah ak it taxaw ci toolu yonent bi ngir liggéey lislaam. Valeur yooyu nga xam ni nag certes lu immatériel la, ñu bàyyi ñu ko fi. Tey jii dem naa dem a dem ba lu ci bari ñoo ngi koy ñaay, lu ci bari ñoo ngi koy tàmbali di runge. Loola mi ngi tàmbali di am ay sooxe sooxe. Ñu dikkoon ci nag tey jii sëriñ bi waxtaan ci ak moom, déglu nañu, dalal ñu, recevoir na ci anam yu rafet yoo xam ni waxtaan na moom kilifa ak i njabootam ci li nga xam ne moom la ñu seq. Loola nag la ñu waxtaane, lu ñu seq la nun, lanu ca war a doxal it incha allahu rabbi danañ ci ko doxal, Sénégalais yi danañ ko xam. Ñoo ngi leen wax daal ni na Sénégal yëpp jóg, ndax réew mi fii nga xam ni fa la toll ci moomeelu ñëpp rek ci la maase. Kon réew mi jàmm di fi am, dal di fi am, waaye nag ñu fexe ba moytandiku merum Yàlla ak mbugalum Yàlla yi. Loolu kenn ku ci nekk warteef la ci ñun ñu taxaw ci. Kon ñoo ngi ci woo Sénégalais yi ci bis bi nga xam ne si ñoo ngi koy woote, muy dibéer le 21 ci weer wi ca mosquée inachevée ci aéroport 9h30, bu ko kenn wuute. Képp koo xam ni dégg nga suñu kaddu, ñoo ngi la ci woo. Képp koo xam ni ñu am jàmm tey ëllëg, ñoo ngi la ciy woo. Képp koo xam ni gëm nga Yàlla, gëm bis penc ba, jàpp ni da nga dajeek moom, ñoo ngi la ciy woo. Ñoo ngi koy defee ci bu ñu waxee nag aéroport bu njëkk ba la, mooy aéroport Yoff, ci mosquée inachevée, nga xam ni combat yu mel noonu yàgg na fay am. Kon loolu tey jii moo doon suñu objet wu suñu visite ci Touba. Gisee nañu ko sëñ bi, dellu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal itam, waaye it surtout di sàkku ay ñaanam. Fii ñu toll daal soxla nañu Sénégal yëpp jóg comme un seul homme, ñu taxaw xam ne réew mi ñun rek ñooy ñi ko moom. Kon li ñu fi bëgg rek moo fi war a am, waaye li keneen bëgg warta mën a dox ci Sénégal. Ndax bu ñu waree àdduna ba àdduna jeex, réew moo fi mën a dem, la ñu bëgg la ñuy doxal ci seenum réew. Misaal mi may faral di joxe du gudd, mooy bu dama demoon France tey jii, wàcc ci aéroport bi, génn daan ni leen man kat damaa bëgg am ñaari soxna, caabi dana ma féete ginnaaw. Li ko waral ñoom mooy par rapport ak seen histoire, par rapport ak seen i valeur, par rapport ak seen i us, ñoom gis nañ ni loolu njombe la, njuumte la ak tooñ la. Loolu ñoom xëy na ñoo ko sañ, waaye ñun seenu jaar-jaar du suñuy jaar-jaar, seeni ngëm-ngëm du suñuy ngëm-ngëm, seeni valeur du suñuy valeur. Kon ñoom gisin wi nga xam ne am nañ ko, bëgg koo imposer nit ñi comme benn dictat, bëgg ko universaliser, loola ñoom nañu téye la ñu am te bàyyee ñu lu ñu am. Ñoom tey nangu nañu góor ak góor mën a sëy. Gis ngeen kilifa ku ñuy wax Bertrand Delanoë, doon nekkoon maire bu Paris, da doon assumé ni moom nee na góor jigéen la. Ku mel ni Jack Lang, nekkoon ministre de la culture, wane na ni góor jigéen la. Ak ñeneen ñu baree bari. Ñoom kon amuñu jafe-jafe ci loolu, waaye ñun am nañ jafe-jafe ci loolu. Ñoom ni ñu gàntoo nit takk ñaari soxna, nu ko raw lanu gàntoo ay borom ñaari tur yi. Loolu dama bëgg mu doon lu leer. Collectif bi it foofu la taxaw, te réew mi duñu fi masal nangu ak ngóor jigéen ñu ko fi daganal, duñu fi masal nangu it ngóor jigéen guy génn di lëmbe ci mbedd yi. Kenn ku ci nekk nag sa biir kër ak la ngay def en privé, loola yow sa mbir la. Waaye penc mi ñëpp maase bokk daal, ak jumtukaay ëtt bi nga xam ne si ñëpp a ko maase bokk, du ñu fi nangu ku ñu def promotion loolu, du ñu fi nangu it ku fi fésal loolu, di ko fi jéem a dëggal. Loolu daal moom mooy message bi nga xam ne si moom lañ bëggoon a délivrer, ànd ko tey jii ak jëwriñ yi nga xam ne si ñooñu seq nii. Ku leen xam, xam ni tey jii loxo Serigne Mountakha lañu, Muy sëñ Muntaxa Pakala ak sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Cheikh Assou Fall, ñoo jottali kàddu yi. Te it ñoom lañ àndaloon ci sëriñ bi, waxtaan ak moom dañu war a waxtaan ak moom. Di leen sant nag. Yaakaaroon ci dëkk bu tedd bii bi ñu fiy dikk, jëlee nañ fi lu kawe sunu njort lool ci dalal gi, ci yaatal gi, waaye ci orientation yi, ñaanal gi ak taxaw gi ak tett gi ak soññ bi. Kon ñoo ngi dellu di sant, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous dimanche le 21, incha Allahu rabbi, ca Yoff, en face aéroport Léopold Sédar Senghor, 9h30. Na fa ñëpp daje, ñu wane sunu position officielle ci askanu Sénégal. Moom du ñu nangu góor jigéen tey, du ñu nangu góor jigéen ëllëg, du ñu ko nangu daay man. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Macha Allah, macha Allah. Man sama gars yi, Oustaz Sayid.
Waaw, di leen topp rek saa su ne, ni ngeen ñuy toppee lañ leen di toppee. Mooy nu ñuy fexe ba ngeen mucc, seen njaboot mucc, ñu nit ñu mucc, suñuy njaboot mucc. Loolu rek mooy di tax ñuy sonn, ndaxte Cheikh Omar, comme ni ko xamee, depuis bi karaw yi di weex ba commencé ñuul wala mu ñuuloon ba commencé weex, amul importance. Li am importance mooy fatra bu ndaw boobu nga def ko ci yoonu Yàlla. Yéen ñi di seetaan yëpp, bu fekkee am nga 12 ans, am nga 18 ans, am nga 40 ans, dafay mel ni 2 jours wala une semaine. Kon def fi loo xam ne ëllëg da nga koy rëccu, du ko fi jar. Li ñu war moo ñun ñëpp ñu mobiliser wu. Fala budda an nudaxi kullama malakna fi sabili gaayatina. Mooy lépp loo xam ne am nañ ko ci xalaat, ci kàttan, ci doole, ci pexe, ci mën-mën, ñu def ko ngir lan? Sunu gaaya, sunu objectif, ñu mun koo am. Te sunu objectif mooy ñu nekk jaam yoo xam ne seen borom gërëm na leen. Te ngërmande googu moo ñuy jëriñ fii ci àdduna, moo ñuy jëriñ fee ca àllaaxira. Ndax àdduna jeex na ba noppi. Bés bee nga xam ne mooy bésu penc, yawma laa yanfau maalun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salimin. Kenn du la laaj ko la jur, duñu la laaj foo dëkk, duñu la laaj ñaata passeport nga am, duñu la laaj ñaata carte grise nga am, duñu la laaj ñaata étage nga am. Li ñu lay laaj mooy sa pas-pas, mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nan la meloon ba nga xam ne wax nga ko wax ju rafet, ñu xool ndax jëf ji dëppoo na ak loolu. Te gëm nañ ne ñun ak yéen moom moo waral ñu gëm ne war nañu continuer dund. Bu fekkoon ne lii ñuy def nii ñun nekkul ci ñun, ñu koy def, ngeen ñuy seetaan, àndu leen ceeg ñun, ba bu ñu dugalee vidéo du ngeen ko commenter, du ngeen ko partager. Kon su boobaa nañ xam ne suñu raison d'être amatul. Mais ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, big up nañ leen di ñëpp.
Waaw, marhaba. Man Soxna Ndeye bëggoon naa mu am taxawaay par rapport ak mbiru jaara yi. Soxna Ndeye, mën nga ñëw nii, mais mën nga ñëw nii laax du am, parce que gis naa ni am na lu Soxna Ndeye di waxtaan di ko mu nekk la métti loolu. Temps yëpp ñu koy doon waajee waxtaanee. Mën nga toog nii comme ça ma jël la mu nekk, macha Allah, parce que lu am solo la par rapport ak cette guerre là pour la famille, pour l'enfance. Donc waa kii Adja Ndeye moom di kenn ki nga xam ne ci collectif bi kenn du ko présenté, muy ko am taxawaay, di jàmbaar dëgg, di présidente union Jaariyatullah, directrice d'école la, yarekat la, jàngalekat la, te ku am itte ci réew mi la ak lépp lu laal diine ak pas-pas. Waaw, taxawaay bu am solo. Ñu bàyyi ko mu entretien peut-être d'un sujet bi nga xam ne ñor na ko fan yii yëpp, mu si jug taxaw di ci wax, muy entreprise bii nga xam ne système mu dajjal jublu na ko la famille ak l'enfance. Donc di bàyyi kon ngeen ak Soxna Ndeye, incha Allah, bismillah. Kii oustaz, may ma tuuti lumière waaye. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku baax ki li ñuy war a xam ba lislaam sosoo ba tey, kenn musta jóg di wax lu baax lu dul jigéen am na ci taxawaay boo xam ne ñëpp ràññee li nga xam ne collectif ànd sàmm jikko yi jóg nañu taxaw ci sàmm jikko yu rafet yi rafet yi màgg. Loolu foog na ñun ñi jigéen ñi waroon a ëpp ci seen biir. Ñun ñooy faral di wax ne lu yàqu ñun la yàqu, ndax bu góor yàqoo mooy soxnaam, bu ndaw.
Dëgg Yàlla, Olof Njaay dana lu ne fàng kenn du ko jeex. Nasaraan yi seen kilifa diine gi gën a kawe ci ñoom, te mooy seen pape di seen xalifa, moo xëy wax ne
Ah, yéen da ngeen nar a gêné ah kiiw soxna Ndeye bi di wala kon ñu arrêté ko benn yoon rek. Ah, kon bàyyi après nañ def léegi. Kon yéen ñu ngi leen revenir après, incha Allah, pour benn live spécial ak soxna Ndeye. Donc waaw, kon à tout à l'heure, incha Allah.